Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Posture en tant que militant wu Ousmane Sonko la, posture en tant que kuy ànd ak Ousmane Sonko, citoyen sénégalais simple bi, comme ni ko ñëpp di mën a xamee, parce que au delà de kilifa gi mu doon itam, sëriñ bi mu doon itam, ñaankatu Yàlla bi mu doon, nga xam ne ñu baree bari ci moom la ñuy ñëw mu faj seeni soxla. Waaye itam dafa am droit boo xam ne moom la ñëpp di am, mooy doxal li citoyen di doxal, te mooy am koo mën a choisir ne kii jàpp naa ni moo gën ci sama réew, naa ko xeexle mu bokk ci ñi war a jiite réew mi, muy Ousmane Sonko. Sëñ bi, sama première question ak yow, benn xibaar la boo xam ne mu ngi daw depuis sànq ba léegi, ñu naan Ndeye Khady Ndiaye borom Sweet Beauté tëj nañ ko ci kaso bi, donte ni sax ay xibaar la yoo xam ne amaguñu ci lu ñu wóor, ndax procès bi amagul. Dëgg la, déglu nañu leen ni ki barki démb, déglu bu yàgg-yàgg moom ak Adji Raby Sarr. Donc xibaar yooyu di jàll, naka ngay jàngatee d'abord genre information boobu laata ñuy dugg ci biir?
Waaw, loolu moom duñ ci sori, Aline. Xam nga, daf ci am ñoo xam ne dañuy ñëw di tuumaal ñu mel ni ñenn ñi bokk ci maanaam Pastef wala yu mel noonu, di wane ne ñii dañoo regretter ay xale ñu ne ci internet bi ak yu mel noonu. Loolu moo leen tardé loo ba tax na information boo xam ne ni bëgg nañ koo def wala war nañ koo def, dañ koy bëgg a jañax ci bopp, maanaam dañ koy bëgg a sol ci bopp sénégalais yi, di xool après naka la sénégalais yi di comporté woo ci boobule wax.
Ci boobu information.
Jeex na. Léegi nag bu fekkee nag maanaam am na sénégalais yoo xam ne nii jékki-jékki nañ maanaam def li ñuy wax yëngal wala ñu gënaat ci réseaux sociaux yi wane ne ay bu loolu amee, ay bu loolu amee, bu boobaa dinañ reculer waat ne ah kon bu amoon nii lay mel, kon nañ arrêté waat. Maanaam ñoom seen fond politique yëpp léegi ak seen fond def yëpp léegi benn affaire la, mooy bala ñoo def leen nañ sonde xool ba xam après fu muy mujjee. Mais loolu moom ñu ngi dalal nit ñi seen xel ne leen loolu du lu am.
Mais naka nga gisee itam sénégalais yi, parce que dafa mel ni sénégalais yi dañu nekk di sot ci côté boobu, te man sot gi ñuy sot daf ma xaw a jaaxal lool. Dañuy jékki-jékki romb fi koo xam ne war nañ koo mën a dajaleel koppar yu baree bari dimbalee ko ko, ndax barki dem mondial daf benn étudiant di laaj ay koppar ñu jàppale ko pour opération, ñu romb ko fi di jàppale Ndeye Khady Ndiaye. Fi mu toll nii ñu ngi koy commencé dajaleel xaalis. Loolu itam sëñ bi lu xaw a kii la.
Waaw, xam nga Aline, sot amut ci yëf yi.
Ah, loolu kay sot la.
Non, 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 xam nga dinaa la leeralal benn affaire tuuti. Ndeye Khady Ndiaye, combien de temps mi ngi toog ñu tëj fi mu doon sutur la woo.
D'accord.
Mais ci biir tëj gi, ñi nga xam ne wax nañ ne ay jigéen lañ, ñu ngi jàppale seen moromu jigéen. Ndeye Khady Ndiaye moom xanaa du jigéen? Léegi ci biir jàppale gi ñu jàppale seen moromu jigéen, ñu boycotté ko. Moom ak jëkkëram. Mu daan dundee sutura. Daan ut ak si néew di ci dundee ci loolu. Ñu jël loolu xañ ko ko. Ba pare di ko va et vient, aller retour. Boole ko teg ko naqaru xol boo xam ne ni xamagul fa mu jëm ak ca la mu jëm. Ci koo xam ne dafa ubbi woon benn société wala benn mbir moo xam ne am na ay xale yoo xam ne daañu ci amee sutura di ci dimbale, mu ci daan dimbaliku. Kon ñun bu ñu gisee loolu, ñu gis ne kii tey maanaam tey ku mën a taxaw ci télé ne jox nañ ma ay maletu xaalis, jox nañ ma tant de xaalis, suñ ma laajee ku la ko jox ma wax ko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te loolu bien sûr que ni leer nañu ñun.
Mais est-ce que tuumaalul gaa yi rek?
Tuumaal amu ci, parce que li ko dal dal nañu ñun.
Yow mii.
Waaye Aliou, nit ñii ñoo leen gën a xam seen jikko yi. Léegi li yëpp bi mu amee, ci biir li yëpp bi mu amee, ñu retourné waat di ko bundu xatal, di ko nangam. Ñu gis ne nag ñun Ndeye Khady Ndiaye mi warta gën a gore peuple sénégalais. Parce que tey daf ñoo génne ci buum goo xam ne ni gis nga tey xaat yi dafa am mooy li ñuy wax àttekat. Ki mu war a àtte su ñëwee benn affaire dong lañ koy laaj. Mooy ana kan moo ko fekkee. Gis nga lu amul seede sax Yàlla àndu ci. Ba ci sëy. Su amul seede sëy ba wérul. Léegi nag ñu ne ko li nga wax kan mooy seede bi, mu ne Ndeye Khady Ndiaye mooy seede bi. Ñoom bi ñu waroon a pare ci loolu rek, bi Ndeye Khady Ndiaye ñëwee ne maanaam Ousmane Sonko laalu ci taqewu ca par rapport ak li Adji Sarr wax yëpp. Léegi loolu doyul, ñu jàpp ko di ko oo téléphone, di ko menacé, di ko buntu xatal, di ko def yu mel noonu ba amul lu mu dundee. Ñun nag am nañ droit dajale suñuy fukk ak suñuy 20 jox ko te Yàlla tax, parce que nag man kaana lillaahi kaana laahu lahu, ku nekkal Yàlla Yàlla nekkal, dafa nekkal Yàlla ci ak dëgg. Ñi bëggul dëgg fekk si wuñ ko ci loolu, dem ci fekk si koo xam ne ni Sénégal bu dee 100% la, 80% yëpp xam nañu ci ay kàcc la nekk, di ko jàppale ci loo xam ne dara jàppale bi dara taxu koo am lu dul yaakaar ne am na ñenn ñu bootu seen gannaaw ngir bundu xatal benn nit bu tudd Ousmane Sonko. Loolu lañ ne tey dañoo taxaw pour summi suñ yëre kiiraayu sëriñ gi nga xam ne Ruseel doxoon na suñu digganteeg yi ñu mel ni yow wala ñeneen. Ñu teg ko fële, ñu wax ak askan bi liy dëgg. Lii moo ñu fi indi.
D'accord, mais sëñ bi ci côté boobu tam wax nga ko sànq, Adji Sarr jigéen la, ñu ngi koy jàppale, mais xëy na Adji Sarr dafa amul Ñu ko tenir comme yéen, parce que Ousmane Sonko tey boo ko laalee benn laal rek, 10,000 nit génn dal ci sa kaw par rapport ak Adji
Ousmane Sonko da nga ko daan laal, benn nit du génn.
Mais léegi nag dafa soppiku.
Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Parce que dafa ànd ak Yàlla, Yàlla ànd ak moom. Loolu par force la, mut la xan la. Danaa la indil bu nekk argument am. Parce que tey bi may njëkkee mooy ñoom ñooñu. Fii nga teg ma, koo fi teg saaga lay def. Boo ko laajoon lii nga laaj ma, maanaam dal ci leader am, laaj ko lii xeetu dëgg, xotti, ubbil naa la kiiraay yëpp, xotti lu la neex laaj ma. Ma tontu la ko ci xam-xam, tontu la ko ci li nit ñiy dégg. Du ma tontu ci saaga, du ma tontu ci xastante, du ma tontu ci uññi sutura doomu jàmbur ak doomu aadama, du ma ko def, jàngaluñ ma ko, xaw ma ko. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye moom nga laaj ma ne ma lan moo tax ñu koy dimbali te dimbalewuñ kii nga xam ne mooy Adji Raby Sarr. Adji Sarr dem ba muy ñëw palais de justice fi ñuy àttee wàllu dëgg ak dëgg ak kàcc. Muy tribunal ba mu fay ñëw, lu ko indi? Oto ko indi. Oto lan? Oto bip nga xam ne ñi nga xam ne ñoo yor wàllu sécurité réew mi. Ñoo ko indi.
Mais c'est normal nag.
Ah, c'est pas normal. Ah, déglu ma tuuti rek.
Waaw.
Parce que Adji Sarr citoyen la comme ni ñuy àtte ñeneen ñi nekk biir tribunal. Ñaata jigéen lañu àtte biir tribunal, waa bib indi wuñu leen?
Mais menacé wuñ leen, kii nag dañ koo menacé.
Ndeye Khady Ndiaye dañ ko menacé. Menace nañ ko de mort. Ba pare dindi maam lépp lu fu mu doon liggéey, ñu yàq, ñu dindi ko, yàq, liggéeyatu fa. Foofa boo fa demee tey ñu ngi koy tabax ay étage ak yu kenn xamut. Amatul benn sécurité boo xam ne mi ngi ci kawam. Ba muy ñibbi un mois waroon nañ ko boole benn mataar ñu sécurité ko ba këram, defuñ ko.
D'accord.
Parce que foo dem kula, foo dem ci àtte boo xam ne nii peuple bi yëpp bokk nañ ci, am na ñu la bëgg, am na ñu la bañ. Léegi ñu doon yëkkati pancarte yooyu naan nangam, bu fekkee donte lañ doon wax dëgg la, accès guñ fa, ñooñu lu leen lu ñu leer na ba xam taxawuñu woon pour koñ Ndeye Khady Ndiaye.
D'accord.
Ak yeneen ak yeneen. Kon jëf yi dafa am lu muy nuru. Même dafa am loo xam ne même su fekkee ne maanaam la nga njortu amul sax, nuru na lañ njortu ñun. Même su fekkee lañ njortu amul, daf ko nuru. Parce que tey xale bu ndaw boo xam ne ñi ne nañ 20 ans la, ñi ne nañ 25 ans, nga dem créer ay maire yoo xam ne leer na leer Yàlla ne yow yaa taxaw fii directement ne maanaam man sama yaay ñaari doom yu góor la, ñaari rakk yu góor la am, xaw ma ñaari mag yu góor. Wax nga ko directement. Amul mag bu jigéen. Tey am ko taxaw publiquement nëbbu kanamam ne du wax turam. Boobu la Sénégalais waroon pare ci wax ji. Maa leb sama tur, waxuma ko, rakk yaay diw laa.
Ah d'accord, da nga jàpp ne kon ay naxasakandang la daal.
Bu Ñoom loolu ñoomi nen la, parce que doomam mu njëkk a taxaw ne yaayam amul rakk bu jigéen.
Ah, kon seeni wax am na contradiction yi ci am.
Gis nga maanaam yëf yi, même sans juge àtte sax, juge bi pour mu noppal pour àtte ak bañ a àtte, na jël audio démb yi tey, maanaam na jël vidéo démb yi ak vidéo tey teg ko rek mu xool. Su ko tegee vidéo waxu ku nekk, sa waxu démb ak sa waxu tey, jërul muy xoolati lu peuple bi wax, lu peuple bi waxul, moom mooy àtte boppam immédiatement. Dafa am loo xam ne dafa terre à terre. Ñun nag loolu lañ wax ni ñun Ndeye Khady Ndiaye jàppale wuñ ko en tant que dafa wax ci Ousmane Sonko nangam na, dañ koo jàppale en tant que jigéen bu doon liggéey, liggéeyatul, am dossier bu taxaw ci biir ta bi mu taxawee, mu taxaw ne man mii doon wax ci dossier nangam, boobaa léegi ñu ngi may ménager, sama doom jël si nañ ko ci anam yi ci hôpital, nii ak nii laay dundee, yoratuma sax lu ma lekk, waaye danaa ànd ak Yàlla. Lii la mujjee wax démb: maa ngi ànd ak Yàlla. Sama waxu démb nag mooy sama waxu tey. Na seen xel dal, lépp lu ma mas a wax dëgg la te ci laay dee. Kooku nag du ñu gën a gore Aline, ñu dajalee ko suñu 10 ak suñu juróom. Bokkut ak ki nga xam ne nag ki ma laaj muy ndaw si nga xam ne mooy Adji Raby Sarr mi nga xam ne dafa am ay kuréel yu dajaloo. Nu kuréel yu war a sàmm jigéen amee am ci réew mi. Niñ bëree jigéen duñ fi mas a laal, kuréel yëpp ay jug, kenn du leen wax lu tax ngeen jug. Waaye ñu dem créer seeni kuréel yoo xam ne ni benn nit moo nekk fële monté ay 10 personnes wala juróom-ñetti personnes ñëw taxaw publiquement. Ci biir taxaw gi ñu taxaw publiquement nag, taxaw ngir lan? Ngir yee fitna. Yee fitna gi bi ci jiitu mooy waxatuñu peuple sénégalais, international la ñuy wax ak, parce que jàpp xam nañ ne peuple sénégalais xam nañ liy dëgg, att nañ dossier ba pare ñoom seen xel.
Déet, peuple bi ñoo dëgër bopp, jàppale wuñ Adji Raby Sarr, dañ koo génne.
Non, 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 pas Aline, pas peuple bu dëgër bopp ñàkk jàpp Adji Sarr jigéen la.
ñu dem feneen. Waaw, jigéen la te doomu
Cër Yàlla jox jigéen terewul mu ngi ci moom.
Waaw.
Nangu nañ ko, mais ak jigéen bu xam boppam ak ñami ànd ak ñetti façon nit moo am. Am na koo xam ne dafay ànd ak yow ngir xeex benn doomu aadama. Am na koo xam ne dafay ànd ak yow ngir xeex diine. Il faut ñu déglu bax ji. Am na koo xam ne dafay ànd ak yow ngir toroxal la te doo yëg ne mi ngi lay toroxal.
D'accord.
Bi ci jiitu, yabaate weesuwul lu toll ni weeru koor, saxru ramadan. Nit ñëpp or war a safoo jàng alquran, war a safoo jàng ay xasiida, war a safoo jàng ay lépp lu baax loo xam ne mag ñi bind nañ ko fi ba ko fi. Waaye tey ñu jël xel ñëpp dugal leen, dugal ci lan? Ci affaire viol, affaire góor ak jigéen. Xale yi ndaw yu juddoogut yu xamutoon baatu viol sax xamee nañ ko ci lii nii.
Ci fiñ ko xamee ci weeru saxru Ramadan, weeru tedd woo xam ne nii dañ ciy def benn ñu fay la fukk, ñu ubbil opportunité buntu nit ñëpp, kenn ku ci nekk di wax lu mu xam ak lu mu xamul, ku ci nekk ñu yombale la ay bàkkaar, sore sore la ak ay tiyaaba. Loolu njëkk a xeex diina ci la bokk, njëkk a yabaate ci la bokk. Ñaata weer ñoo fi jaar yëkkatiwuñ dossier bi? Ñaata weer ñu ko mënoon a yëkkati mi ngi fi jaar yëkkatiwuñ ko? Ñu bàyyi ba weeru koor ñu ne sénégalais yi daal, Sénégal dafa ragal koor, bu ooree du ko jaral nangam, du dem feeñ, kon na yëkkati dossier bi gaaw palaf palafee ko ba gaaw nangam. Du noonu. Liy dëgg ñoom ñoo la ko gën a xam. Nañ jël carte gi door ko ci dëgg bi ne lii mooy dëgg. 2024 bu Yàlla waxoon ne Macky Sall dafay jiite waar réew mi, loolu ñun mënuñ ci dara, waxu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.